Ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Bamba.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Alors Cheikh, xam naa ne donc wax dëgg Yàlla, déclaration bi nga xamante ne bi itam moom la Maïmouna Ndour Faye def moo waral wax dëgg Yàlla nga bàyyi lépp loo doon def tey ngir man ci intervenir, parce que mbir la moo xamante ne bi xaj na yow itam bett na la. Ginnaaw bu ma la nuyoo, maa ngi lay bàyyi nga wax ñu vraiment lan nga ci xalaat.
Waaw, xaw naa leen a déglu. Mais li garaaw trop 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 te soxna soosu wax ko, man gisaguma ku ko laal. Te Sénégal dafay benn bopp. Bu kenn waree suta xeer xar ñaar. Senghor, tubaab bi doon na ko jéem a dugal ci lii. Tardivement la ko comprendre. Mu ji génn ci ba set wecc. Boo xoolee, moo érigé Lat Dior en héros national. Parce que dafa am ñoo xam ne juróom-ñetti nit lañu, mën naa leen a tudd tey. Yoro Doro Diallo, Saliou Samb gouverneur, ak Cheikh Hamidou Kane, ba ñuy huit personnes. Dinaa ñëw ci loolu sax bala may yegg. Kàddu yi may mun a yëkkati, garaaw gi mu garaaw, man lii moo ma tax a tiit, te jàpp naa ne war naa tiital ku ne wala ku mën a nekk ci Sénégal.
Moytu leen seen nguur bi mu nekk ci nguur yi gën a nasax. Yéen séeréer yi dañoo foogoon am ngeen fulla, amu leen fulla. Du question ñàkk fulla. Moi, j'estime que le président de la République muñ na, contenir na li nga xam ne moom mooy ay émotion, jéem na, mais nag à l'impossible nul.
Ouais, à un moment donné, il faut savoir
À un moment donné, il a décidé de mettre un terme à tout ça.
Li tax may wax lii, dama gis sama benn mbokk, moom la ñuy wax wolof.
Mais nañ ko dégluwaat saa, nañu dégluwaat loolu, nañ ko playaat bu ko defee mu tàmbali fi mu tàmbalee, fi mu naan yéen séeréer yi.
Voilà.
Dañu naan yéen séeréer yi, moytu leen seen nguur bi mu nekk ci nguur yi gën a nasax. Yéen séeréer yi dañoo foogoon am ngeen fulla, amu leen fulla. Du question ñàkk fulla. Moi, j'estime que le président de la République muñ na, contenir na li nga xam ne moom mooy ay émotion, jéem na, mais nag à l'impossible nul.
Ouais, à un moment donné, il faut savoir
À un moment donné, il a décidé de mettre un terme à tout ça.
D'accord, léegi ça, voilà, allez-y.
Fii CNRA lay waxal tey. Du ma tàggoog sama sago bay wax lu ma kenn di xeebee, parce que saa yoo gisee sama xol yëngatu jax-jaxi ba du ma mën a contrôler, lii la. Mais nag sant naa Yàlla bi ma tàggatee, parce que xam naa ne li ma imaam Dramé mujjoon wax ne kuy tette du daw. Dañu amut lu dul Sénégal. Sëñ bi, séeréer moom fi ko sénégalais teg xam nañ ko. Wolof buy jouer film, wala ñuy jouer film sax, li ñuy indi ci personnage bi, bu la neexee nga dem ci Moussa Ousmane Sembène.
Caaxaan faaxay.
Bi ñuy indi ceddo. Pourtant ceddo ñaari ethnie lañ ko tuddee, muy l'ethnie wolof ak l'ethnie séeréer. Ñi leen ko tuddee mooy pulaar yi ak soninke yi. Mooy ñit am taxawaay. Maanaam tey boo ko dul indi mooy l'armée. Les guerriers wolof et guerriers séeréer, ñooñu la ñu bàkkee leer. Boo demee tey, ñaari ethnie yi gën a jege ci Sénégal, ba boo doon dem seen wayu kasak, boo doon teg wayu séeréer fi mu da nga ci dégg wolof. Kasaalika na ko noonu ca nañuy defee làmb niroo ak ñuulaay. Waaye dafa am ñoo xam ne fibre ethnique, xam nañ ne Sénégal lenn moo ko mën a tasaare, du l'islam, du christianisme. Maanaam li ñu boole moo mag l'islam fii, moo mag l'islam, moo mag christianisme. Yàgg nañ ma dégg may wax ne suñu mbaax gi, fii la ko christianisme fekk, fii la ko l'islam fekk, am na luñ ci yokk. Tey rek fi ma doon aña tey ci foire bi, dafa am ñetti màggati chrétien, ay séeréer lañu. Ñu añ ba pare laaj ne vin, am ku taxaw naa nangam commencé leen. Dama jël part, ñi may déglu danañ xam lii, ne ko wax nañ dëgg, foire internationale de Dakar la ñu wax. Restaurant bu war a habilité fii lañ leen war a jox li ñu soxla. Ma yeggaraat baat bi. Parce que lan la ki gëm diineem teewul loolu, bu ñëwee foire internationale war na mën a am foo xam ne bu añee ba pare naan vin am ni ma mën a naane sama bisaab.
Dëgg la, dëgg la.
Que imam bi la neex wala mu naan lii ak lii, loolu affaire am la. Wala abbé bi la neex, loolu affaire am la. Mais bu ñu tasaareel suñu Sénégal gi ñu nekk, ndaw si di saytaane su mag nag, te il est temps CNRA arrêté ku mel nii fii lii mu laal nii tey. Sëñ bi, dama lay jox loo xam ne ci xam-xam rek laa ko bëgg a teg tey, du ma tàggali ko.
Saa fi nga tegoon ay audio.
Wolof.
Saa ñëwati na de.
Maanaam dama lay wax ne la les wolof ci dernier recensement ANSD, les wolof sont 53,5 %.
Pulaar di 26,82, séeréer di 9,6.
Ok.
Joola ki nga xam ne tey buñ koy wax muy Ousmane Sonko, pourtant mooy borom joxoñ bi. Ethnie bi mu bokk c'est ñaata? Su ma la waxee ne la Joola 2,9. Xoolal Sénégal ni mu taaroo. Kooku tey moo yor baatu réew mi, nit ñi doyloo ko, mu nekk ci 2 virgule. Lii ban dëkk la mën a am bu dul Sénégal? Ñun bi réew yi di nekk état, ñun dañoo nekk nation avant ñuy nekk état. Mais nag ay saytaane yoo xam ne yu mel ni yor média. Média ku ko war a mën a yor war a nekk di defar. Man damaa côté politique bi mën naa ci wax, parce que man xam naa li ko tax di wax. Dafa am lu ñu dugaloon waa ji dem ba xam ne doole ji amatu fi. Mooy la nga xam ne moom la Baro wax. Di wax naan delluwaat Pastef, moom muy wax sax ba naan Jomaay ni ma ko xamee ku complexe la, man dafa leen a doon tee ba élection yi jàll mu daal ne Sonko sama candidat di parce que dañ ko dugal ci guute ba pare di taxawaat. Waaye ñun bi ñu taxawee, sama papa di xëy jóge Joal lay voté. Sama papa ñaari turandoo yi ko Yàlla may muy Seex Puy ak Seex Jàmme, ñaar ñëpp séeréer lañ. Sama papa amul benn frère am bu ko tuddee doom, ñoo ko tudde. Biñ ko tuddee doom daf biñ ko njëkkee tuddee doom dafa kontaan. Li may wax nii ci defar a tax mooy wax, te moom laa la wax ne la bu ñuy melal sax ku ñàkk caaxaan ci ñun séeréer la ñuy dem jël. Ku mel ni Baye Thierno Ndiaye Doss, sama wolof mais personnage séeréer, balal buñ tal baaraam buñ talal. Ab joxoñ kuy romb ab joxoñ la.
Dëgg la.
Waaye juróomi baaraam yi ñu tàllal kuy romb ak yalwaan la. Ndimbal lii moo ñuy rey, rey na bépp jom ak fit bu nangam ak nangam. Maanaam li ma ci neex nag mooy mënuñu taal Sénégal ndax lii, parce que séeréer yee mag lii, wolof yee mag lii. Dafa am nag lu Macky Sall doon entretenir ci dëkk bi, te pourtant Macky Sall il n'est ni raciste ni ethniciste, mënu ko doon sax. Mais bàyyi na muy propagé wu, ay nit di taxaw maas comme li Maïmouna Ndour Faye di def, ay nit di ko defal, di ko naan ay suñu jaas yeeg ay nangam, dem ba sénégalais di wax waxu di sax saboter le mot nedd ko bandum, te fekk bu ñu koy wax rek mooy nit ñi tey garabam. Parce que politiciens yu bon yi ñooy faral di def nii, mais politiciens yu bon yi dañuy am ay journalistes, ay médias ñuy changer narratif bi di ko soppi. Bi ñu Macky Sall demee bañ tiital ñu ci wàllu ethnie, lu sénégalais yi def takkatoo ba doon benn. Wax naa la ko, Ousmane Sonko fii wàllu baayam deux virgule nangam lañ, matul sax 3 %. Pourtant moom la ñu topp muy joxoñ joxoñ séeréer bi nga xam ne 9% la. L'ethnie bi nga xam ne mooy l'ethnie wolof 53,5. Parce que kii dafa am li ma gën a tiital, dafa am benn waay bu ko publier daal ne yéen wolof yi dégg ngeen, ma ne ko déedéet, d'accord moi les wolof seen philosophie morale.
Maanaam pourquoi nguuru séeréer yi, seen séeréer yi yéen seen nguur.
Nit bon saytaane waa ba ji ba tas dëkk. Léegi xam nga lu ñu bëgg a def pour jël séeréer si laal seen fibre optique. Man dama ko daan wax. Boobu mi ngi ma fekk PDS, dafa am benn waay bu jékki-jékki ne Macky Sall ku dul wax mbii mi. Te booba ñun ki doon suñu njiit ci plateau Awa Abdoul Ba, ma ne ko sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko rusoo yow li ngay wax. Ma ne ko kii lu mu doon du pulaar, nu mu tudd du Awa Abdoul Ba. Ah, mu ne ah, ma ne ko Macky Sall waru leen a yóbbu ci ngeen di tàggoog seen sago bay utiliser ethnie. Mbon gi Macky Sall nekk ci dëkk bi, ku ci mënta jàpp joxoñ ba sénégalais yi bañ ba ko, mooy da ngaa war a bàyyi politique, parce que waratoo wax ci penc, parce que y a tellement ak mbon gu ñu war a mën a fësal gu Macky Sall di def, di yàq réew mi, sàcc alalu réew mi comme nii mu demee. Kon war nañ ci mën a téye bañal côté ci côté ethnie. Ay Macky Sall pël bu ko bëgg a fal wala wolof bu ba muy falu ñan la gis? Alioune Badara Cissé Gorsi, Moustapha Cissé Lo, Mbaye Ndiaye seul nga ci doon mën a wax ku ci ràññeeku ak keneen ki li xaw ma nan. Mais ñi ci des ñëpp ñi àndoon ak Macky Sall yëpp ay wolof a ci ëpp. Ba ñu noppee nag la ñeneen ña nga xam ne ñi ngi woon ci Abdoulaye te ñàkk jom di transhumé te nekk leneen di jël côté fibre ethnie. Lii dañu ko war a arrêté ci Sénégal bi. Su lii demoon di am tey, man de mën naa ne wolof yi kuñ fal nga falu, parce que 50 loo ci teg voté te 53,5 lañ. Dafa am loo xam ne ci réew su ko fi nit dee yëkkati. CNRA bii nag man dama leen di jàppe ay complice, parce que bi fi Maïmouna Ndour Faye xëyee def di dalal Madiambal Diagne, moom foofu joxe mu ko woon tort, parce que amoon na 7 heures de temps ñu waroon a teel a agir ne ko li ngay teg nii nangam ak nangam. Pourtant bu ñu demee ci code de la presse bi, seen article 5, boo fa demee dañ lay wax ne les journalistes ak les techniciens des médias am nañ ont libre accès fu leen neex, ba mu des li nga xam ne tey moom la ñuy wax secret défense, secret d'instruction, secret d'enquête. Madiambal laal na secret défense, laal na secret d'instruction, te pourtant seen article 5 daf leen a kii ñuy jaay ko saytaane. Fii nag Joomaay Basiiru Joomaay Jaxaar Fay laay waxal. Réew mu ne ñun moo xam ne nit ñi dañoo tiitoon, moom lañ ko jox. Simple passeur nga ci projet bi, parce que mënoon naa nekk man, mënoon naa nekk Birame Souleye njaga ñaaw googu rek. Pour wax na pour fi ngay xamee rek, Joomaay bi mu demee élection jëlul sax deuxième. Soxna saa ko gagné aller retour. Ma jambal daa ga kii nu astafurlah, ma naan ma jambal Birame Souleye Diop daa gagné aller, gagné retour. Gagné mairie, gagné nangam ak nangam. Jëlal électorat wu Njagañaaw nga xool. Nga comparé ko ak Thiès Nord. Jël ko ak bu Linguère, jël ko ak bu Casamance, jël ko ak bu feneen, ñoo ñëpp dañoo gagné. Yow ngor képp lañu la mën a toppe ak loyauté. Gis nga ni ñu la joxee mbir mi, man sax lii waykat bi di wax naan mi ngi ñaaw, ñaaw na ba noppi, day gën a ñaaw. Ñaaw na ba noppi, mais mën naa bañ a gën a ñaaw. Te nag ku xam séeréer ca jom ja ak li ñu wan ñu xam ko ñoom, parce que loolu laa jàpp. Pour man am na rendez-vous ak histoire. Xam nga jigéen ñi buñ nee sama bakkanu doom. Loolu tàbbi na. Joomaay li nga wax mooy sama bakkanu doom.
C'est important.
Boo nee diw dama ko tuddee sama doom, boobu taaw nga doon wax. Su ma naree politique naree tàqale, ma bàyyi politique.
C'est important.
Loolu noonu nga wax ko ba pare ci mim réew. Jëlaat kooku mooy sab taaw, nga jëlaat pour l'instant sam caat tuddee ko ndayam. Yow am nga histoire yow boo xam ne ci kanam tuuti. Lan la Afrique di jàpp.
D'accord, alors c'est important ça dinaa ñëwaat ci yow. En attendant Ngoné Diab intervenir par rapport ak vraiment li nga xamante ne bi moom mooy les propos yu nga xamante bon du ay propos yoo xamante ne bi mën nañ cee sori, parce que loo xamante ne bi wàllu ethnie la moom, comme ni ko saa waxee rek, lu ñu war a canaliser et puis bàyyi ko xel, bañ ci débat, bañ ci sori. Mais quand même, parlant ci côté politique bi ñu nekkoon léegi léegi, lan mooy wax dëgg Yàlla sa xalaat par rapport ak les propos yi nga xamante ne bi Maïmouna Ndour Faye yëkkati na ko yooyu les kàddu?
Waaw, Maïmouna Ndour Faye de, ni mu waxee fi ko saa daanalee rek, man fa laay yëkkatee, parce que affaire ethnie dafay taal li nga xam ne moom mooy réew. Affaire ethnie moom yaakaar naa ne baaxul, kenn waru koo jël sax di wax, parce que boo demee tey bay wax ci ki nga xam ne mooy président ak nguur gi.